Salaamaaleykum papa.
Bisimilah.
Waaw.
Maaleykum salaam.
Daa am question yi mu ko bëggoon laajte.
Ay ca bismillah.
Man nag bëgg naa Sëñ Touba, te tamit dama koy dégg, xam naa ne liggéeyal na tamit Sénégal. Waaw, te tamit gëm naa lu mu bind tamit gëm naa ko. Waaw, mais xam nga xalifa ñun yenn murid yi seen xalifa général mooy Sëñ Muntaga.
Sëñ?
Sëñ Muntaga.
Waaw.
N'est-ce pas? Te moom Dégg naa si benn vidéo mu ni suñu tegee Yàlla, teg yonent bi, teg Sëñ Touba, day romb Yàlla, romb yonent bi, dem si Sëñ Touba.
Waaw, moom.
Loolu ma laaj leen ndax ànd ngeen si wala àndu leen si.
Waaw, loolu ku ci àndul, maanaam ku ci àndul nekk yéefar.
Ah.
Li mu wax, ku ko weddi nekk yéefar.
Ah, comme nan ñu teg Yàlla, teg yonent bi.
Léegi li tax ma wax la ko mooy, Sëñ Muntaxa li mu wax, yonent bi moo ko jàngale.
Yonent bi moo ko jàngale.
Yawmal xiyaam kañ la Yàlla di toog, yonent bi toog, nit ñi nekk fa? Du bis du yawmal xiyaam?
Waaw.
Yawmal xiyaam la loolu di am. Yonent bi nee na bu yawmal xiyaam yi da ngeen di digloo xel, yéen ñi fi nekk ñëpp nag, ndax li ma leen wax ni man réponse automatique lay joxe. Damaa bëgg ngeen diglu njuumte ñii nekk nga xam ne jàng, enfin kii nee na day laaj, mais am na ci ñoo xam ne dañoo réer, maanaam jàng nañ alxuraan ba jeexal te xamuñu ci tus, jàng nañ sunna ba jeexal te xamuñu ci tus. Lii Sëñ Muntaxa wax hadiisu yonent bi la.
Waaw.
Yonent bi moo ni, te yonent bi bu waxee ku ko weddi di yéefar. Yonent bi nee na man kaddaba alayya mutaamidan falyatabawa maq'adahu mina naar. Su yonent bi waxee ku ko weddi yéefar nga, d'accord nga ceeg man?
Dëgg la.
Waaw, yonent bi nii bu yemal qiyaamee ba Yàlla dajale jaam ñëpp, buñ leen di dajale Yàllaa nga fa, yonent bi ma nga fa. Lan la yonent bi wax? Jaam ñi buñ jàqee ba jàq, dañuy fay romb Yàlla, romb yonent bi, dem ca Aadama. Aadama da dul jaamu Yàlla?
Jaamu Yàlla la.
Ba ñuy dem ca Aadama, ana Yàlla? Ba ñuy dem ca Aadama, ana Yàlla?
Dégguma li nga wax, nga ni dañuy
Dama ne yawmal qiyaam, yonent bi nee na yawmal qiyaam bu jaam ñi jàqee ba tiit, dañuy dem ca Aadama ni ko ñaanal nu Yàlla ndimmal. Ma ne laaj la ne la Aadama ndax jaamu Yàlla la wala mooy Yàlla?
Loolu xaw ma ko ndax jànguma ko. Fan la koy yonent bi waxee? Ban hadis la ko waxee?
Ba bàyyil ba ma pare, hadis baa ngi nii sama wet. Léegi te it ñàkk a jàng mënut a weesu loolu, ndax hadisu safaa, hadis boobu nga xam ne bi am na hadis yooyu di ko laaj, maanaam tardeel nit la, ndax boo jàngee tuuti xam nga ne hadisu rammu dem ca Aadama, dem ci Nooyin, ba ñëw ci yonent bi, Yàlla ni ko sujootal. Ku xamul loolu vraiment waxtaan ak yow day jafe ci diin. Dafa am minimum boo xam ne da nga ko war a xam yow. Am na hadis yoo xam dafa célèbre, mi ngi mel ni man nga naa ma julli ñeenti rakka la, nga naa ma fu mu nekk ci diine, mais dinaa ci ñëw, hadis baa ngi sama wet. Te xaaral ba ma yegg la développement bi ba pare. Léegi yonent bi nii dañ fay romb Yàlla, romb yonent bi, dem ca Aadama ni ko dañoo bëgg nga ñaanal nu suñ boroom mu génne nu ci fitne ci. Aadama ni leen mënuma ci dara. Ñu jàll ci yont Yàlla Nuuhin, mu ni mënuma ci dara. Ñu dem ci Ibrahima, mu ni mënuma ci dara. Li ma lay laaj mooy ñii ba ñuy dem ca ñee, ana Yàlla?
Waaw, man xam nga laa lay laaj nga andil ma hadis bi fan la ko waxee.
Dinaa la ko indil bu ma tardeel nen nan naa développé ba pare indil la ko.
Tontu ba pare.
Fi mu ne li ngay wax ni ay caaxaan yaa ngi may tardeel.
Waa xam nga
Tontu ko ba pare rek.
Léegi dama laa jox lu leer ba pare. Fi mu ne tappale yi ngay def ngay teg ci suuf, tappale yi ngay teg ci suuf. Dama laa posé question boo xam ne xam nga ni ci kàmb gi nga jëm ngay wut di ma tardeel. Bàyyi ba ma yeggal ba mu leer ci sa bopp ba ñëpp xam ni yéen ñii xamu leen dara, jàngu leen dara, gëstu leen dara, da ngeen di rajo koy wax rek.
Da ngay déglu, da ngay déglu, déglu. Déglu, s'il vous plaît.
Fexeel ba waa bala balaa ngay romb.
Te lii may wax ñiy seetaan ñëpp 344 personnes yëpp xam nañ ne hadis boobu ku ko xamul mënoo laaj ci diine, waree su laa tontu sax.
Déglu, déglu. Ngir Yàlla, déglu.
Léegi ma laaj la ne la bi ñuy def lii, yéen ñi fi nekk, kii naa ko bàyyi ndax damay tardeel, yéen ñi dégg ma wax lii, ñii ba ñuy dem ca Adama, di dem ca Noohin, di dem ci yonent Yàlla Ibrahima, ba ñëw ci yonent bi, Yàlla sujjóot, Yàlla ni ko siggil. Booba ana Yàlla? Romb ñu fa Yàlla, romb ñu fa yonent bi, dañ ko faa romb. Lu tax ñu dem ca Adama? Dañ caa amoon yaakaar kese. Yàlla digalu leen ko, yonent bi digalu leen ko.
Amul fenn fu yonent bi ne Yàllaa leen ni dem leen ca Adama. Amul fenn fu yonent bi ne Yàllaa leen ni dem leen ca Nooyin. Nit ñi ñoo tiit am yaakaar ca Adama dem fa. Sëñ Muntaxa moom am yaakaar ci Sëñ Tuubaa dem ci moom, où est le problème? Bu fekkee ni nee nga Sëñ Tuubaa, Sëñ Muntaxa bu nee damay romb Yàlla dem romb yonent bi dem ca Sëñ Tuubaa, bokkaale la. Kon yow nee nga jullit ñëpp, doomu aadama yëpp bokkaale la, ndax doomu aadama yëpp dañoo romb Yàlla, romb yonent bi, dem ci Aadama. Lii rek mooy wax ji.
Man waxuma bokkaale la de, dama laajte question, dama ni.
Mais question bi dafa leer, mais bu may wax ak yow individuellement, tontuwuma la.
Répondre.
Non, Mohamed, Mohamed, tontuwuma la.
Non, déglul, da ngay déglu.
Ñi gëm loolu ñoom ñëpp laay tontooloo. Maanaam pas-pas boobu laa bëgg a daj, pas-pas bi laa bëgg a daj ba nga xam ne ñi koy wax xam ne ñi dañ ay nulaar, dañ ay juhala. Mais bu ñu amoon tuuti xam-xam, buñ nee Sëñ Muntaxa lim def dafa arab, kon nee nañ nit ñëpp def nañ lu xaram, ndax ñëppay dem. Yonent bi kese lañu du dem, mais ñëppay dem ca Adama. Bindeef yëpp, jullit ñëppay dem ca Adama ni ko dimbali ñu, dem ca Ibrahima ni ko dimbali ñu, dem ca Nooyi ni ko dimbali ñu.
Jullit ñi si yonent bi Yonent bi mooy rambaate.
Léegi ñoom ñu ni mënuñu ci dara, ñuy door a ñëw ci yonent bi. Waaw, Sëñ Muntaxa amul sañ-sañ.
Keneen du rambaate, yonent bi mooy rambaate.
Yow ni nga amee sañ-sañ.
Da ngay xoolal Mohamed, doo déglu ngir Yàlla te jël sa micro nga déglu.
Wax tamit, xam nga.
Non, déedéet, da ngay déglul ba mu pare.
Live la ñuy wax.
Waa, déglul, déglul rek ba mu pare.
Waxee.
Waa, ok, mais déglul, déglul ba mu pare rek.
Mohamed, Fii moomoo live bi, da ngay déglu, mënoo maa gën a yàkkamte ma ni.
Mais du débat nga woote.
Da ngay déglu, maanaam lii ngay bañ mu leer, boo ma naree jaaxal dama lay wàcc.
Nga doo ko wàccee saa baay instant bi de, parce que li nga wax moo ko arrangé wul, wàccee ko mu dem.
Voilà.
Parce que du la may instant bi, parce que li nga wax moo leer.
Hadis bi damaa jege lool, dinaa ko indi incha Allah léegi, mais damaa bañ wax ji dagg. Ngeen comprendre ne ñi ngeen di dégg ñu naan Sëñ Muntaxa nee na, ñàkk jàng képp leen jar dal ak taseeg ay dof ñu réeral leen. Ndax ginnaaw nit ñi dañuy dem ca Aadama, dem ca Noohin, te Aadama dib jaam, Noohin dib jaam, yaakaar Aadama tax ñu dem fa, te bañ fay dem Yàllaa ngi fi, yonent baa ngi fi. Sëñ Muntaxa moom amul sañ-sañu ka mu yaakaar mu dem fa. Noo ko mën a dalile? Te boo nee Sëñ Muntaxa li mu def baaxul, mooy jul xas nga ñëpp. Mboolem ku mas a dund nekkul jullit, xas nga ko, saaga nga ko, ndax saxaaba yi ñëpp ci bokk, ñëppay dem. Aadama lañ yaakaar mu tas seen yaakaar. Sëñ Muntaxa moom yaakaar Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa du tas yaakaar. Ngeen naa lu tax mu def ko? Jàngi leen te teey, néew ngeen xam-xam. Yow taxoo may wax, ah waa ji, mais ña la boot, ñay wax ca jàkka yi waxi dof yi, ñay wax ca xutba yi seen waxi dof yi, seen waxi jaahil yi, gëmloo nit ñi ni bu nit ne damay dem ca Sëñ Tuubaa bis pénc, damay romb Yàlla, romb yonent bi. Sëñ Muntaxa njëkk koo def. Doomu aadama yépp a romb Yàlla, romb yonent bi, dem ca Aadama. Lan leen lu leen may sañ-sañu dem ca Aadama? Moo ma may sañ-sañu ma dem ca Sëñ Tuubaa. Man Aadama doyuma, Sëñ Tuubaa ma doy. Te foofu nit ñi di am liberté tànn. Kan moo leen obligé ni leen dem leen ca Aadama? Lu dul yaakaar Aadama, Aadama tas seen yaakaar. Man dinaa xam ne nit bu ma ca demee day tas sama yaakaar, ma cay dem, du ma ca dem. Kan la Sëñ Tuubaa mas a tas yaakaaram? Kon mbokk yi, mën ngeen a jël kàddu gi bu ngeen amee ay commentaire, le temps que may génne hadis bi liir ko en entier pour ñëpp, incha Allah.
Am naa beneen question nag bu ndaw.
Emas Mohamed.
Xaar,
Mohamed, jàpp, dimbali ma rek, dafa am, xaaral ma indi xadis bi. Man dama am benn question bu ma la bëgg a laaj, nga dimbali ma si rek. Xam naa ne ko honnête nga. Léegi dama dégg ki nga xam ne mooy Omar Sall taxaw am wax bu mu wax si yonent bi, muy wax bu ñàkk teggin. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan jaxasoog soxnaam di sangoog moom ba di ci tudd ay baat yu ñàkk teggin. Léegi yow, loolu lan moo ci sa gis-gis ak lan moo ci sa taxawaay? Incha Allah, ubbi sa micro nga tontu ma.
Ngay laajte wala page?
Waaw, yow, waaw.
Man dañ la ne. Sur le sujet, dañ la ne yonent bi loolu sangu set lañ la wax su nekkee yow.
Non, déedéet, waxul sangu, non, xaaral, waxul sangu set de, sangu set, ñaari nit ñooy sangandoo set si benn douche, loolu daa mën nekk. Dafa ne dañuy sangu di jaxasoo ba am yum ci tudd.
Waaw, noppi.
Man loolu laa la laaj, lan moo ci sa gis-gis?
Léegi ma laaj la yow. Léegi yow.
Non, tontu ma ba pare nga doog maa laaj.
Voilà, léegi man dama lay laajte yow exemple laa la jox. Sa jabar bi nga takk lew na la. Léegi sa jabar bi nga takk, am nga droit.
Non, déedéet, non de, non, waa li nga wax nii d'accord naa ko. Ma ne dama bëgg nga tontu ma, ku toll ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy jàngale ci moom genre jàngale yooyu.
Waaw.
Te même bu dul loolu, am na keneen ku ci waxoon du ñàkk teggin, maanaam mun naa ko tuddee sax baatu saaga, mais dañ koy ormal.
Mais ci Omar Sall mii laa bëgg a taxaw, maanaam ci lu mu wax yow, parce que am naa ay mbokk wahabis yu ma ko laaj, ñu ne ah, wax dëgg Yàlla, li mu wax nii du waxu teggin, waxi réewande képp la wax. Léegi nag yow, man lu ci sa taxawaay laa bëgg a xam. Nga dimbali ma si li mu wax, maanaam wax bu teggine la wala wax bu ñàkk teggin?
Waaye léegi man ma leeral la benn mbir. Man nekkuma si benn kii nii li nga wax ay wahabis, man nekkuma si benn kii nii. Dama lay wax lu leer.
Non, waxuma si nga de, mais dama bëgg nga leeral ma rek.
Sangu set lañ la wax. Yonent bi sangoog nag soxnam sangu set. Xam nga sooy sangu set si ginnaaw mën nga def nii sa loxo nga bañ a jot kii nii bi. Loolu islam daganal la.
Non, man li nga Mohamed, mais Mohamed, man dama bëgg ngir Yàlla ak yonent bi, maanaam nga honnête quoi. Li ma la laaj, waxuma sangu set ak yooyu, ba xam loolu wax bu ñàkk teggin la wala wax bu teggine ci ku toll ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay wax maanaam nu muy def ak soxnaam. Dama la ko laaj, nga tontu ma rek ngir Yàlla, tontu bu simple la.
Léegi man xam nga
ba xam wax ji teggine na wala tegginewul.
Moom lan la la wax? Du sangu la la wax.
Waaw, dañ doon sangu di xëppante ndox, di wax daal ay wax yu ñàkk teggin. Man dama lay laaj loolu yow. Waaw, bu la neexee nga dem dégluwaat vidéo bi, mais dama bëgg nga wax ma lan moo ci sa xalaat yow.
Non, man franchement man gisuma vidéo bi, mënuma si wax loo xamante ne kii uma ko. Xam nga su ma gisul vidéo bi.
Léegi ni ma la ko expliqué nii, li ma la ko expliqué nii, déggoo ko? Ni ma la ko expliqué nii, déggoo ko?
Waaw, man sa explication doyuma. Xam nga sangu, man li ma jàng.
Waaw, ok, waaw, léegi baax na. Léegi tëjal sa micro kon nga xaar saa baay ñëw, comme que nangu woo cee wax. Tëjal sa micro nga xaar saa baay ñëw, incha Allah. Bu keneen bëggee ñëw na ñëw, ah, incha Allah, la temps saa baay di ñëw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, maa ngi leen nuyu, maa ngi déglu seen waxtaan bi. Donc saa baay sax man am na question yu ma ko war a laaj, mais xam naa kon maa ngi xaar addis bi nga xam ne moom lay indi noonu. Mais yow li nga wax ci maanaam ne Oustaz Omar Sall, comme li mu wax ci maanaam di maanaam il faut que maanaam ngeen am niveau. Yonente bi dafay nekk koo xam ne ab jàngalekat dafay jàngale. Yonente bi dañuy roy ci moom, moo ñu jàngal sax ba maanaam jàngal ñu nag ngay seqee sa soxna. Loolu maanaam yonent bi dafa nekk modèle boo xam Ci moom.
Lu mu tudd Maodo? Maodo.
Il faut que ngeen xam loolu, voilà.
Maodo, waa taxawal, xaara xaara. Maodo, man li ma wax dafa leer. Omar Sall dafa génn wax si yonent bi ndaka sulul noonu, muy wax ju ñàkk teggin. Bu fekkee dégg ngeen vidéo bi, da ngeen di honnête. Man laaj naa lii ay ibaadu, maanaam ay waxaabis sànq ci benn live, ñu ne li mu wax nii waxu ñàkk teggin la. Ñoo xam ni ñoom ak Omar Sall bokk pas-pas. Ku toll ni yonent bi gën gi mbindeef tey jii, nga baal ma nag, waxuma ak yow, exemple rek laa jël. Tey su ma tuddoon sa waajur ne day sangoog sa waajur bu jigéen wala man ci sama bopp, isa dina la neex? Dañuy waxante dëgg te Yàlla tax.
Maanaam loolu ma ngi dépendre yow sa niveau fi mu toll.
Non, mais dama la laaj ba xam dina la neex. Non, du niveau de yonent bi. Yonent bi luñ ko war a jàngalee si lu baax bari na. Te bii du la première fois. Waa xaaral rek ma ñëw, xaaral ma ñëw. Am na ki nga xam ne ñi ngay wax imaam kan jur, maanaam daanaka dafa saaga yonent bi, mu nekk mbir mu doy waar.
Léegi. Allez-y, allez-y, daaneel.
Incha Allah, léegi nañ déglu sama baay, incha Allah.
Waaw, léegi xam nga dafa am loo xam ne toujours boo delloo ci xam-xam, lii ngeen di wax, débat bi ngeen di wax nii, du dara lu dul ñàkk teggin ak ñàkk orma. Lu ne mën nga koo jàngale, mais da nga koy teg ci ak yiwee ak yiwadi. Yonent bi bu nekkee modèle yi, alxuraan sax day laamastum, maanaam alxuraan sax yenn baat yi da koy tegginal. Kon yonent bi ku ciy wax dangaa war a sàmm kaddu yi ngay wax. Même booy jàngale ni yonent bi defoon na ko, waxin wi ngay wax dafa war a teggine, dafa war a ànd ak yar, dafa war a yiwee. Doomu aadama ci boppam moo bëggul ak mbaadoo la. Du ne lu ne bu amee nam amee lañ koy tuddee. Loolu dof moo koy def. Civilisation mooy yenn yi nga xam ni dafa des ko war a tegginal, ñu tegginal ko. Boo doon jàngale, am na njàngale boo xam ni cëri nit ñi, am na ci cër boo xam ni sañoo ko tudd ni mu tuddee ci wolof, da nga koy ormal. Am na mag ñu lay diglu, am na nit ñoo xam ne ñi seeni xel donc ay teggin.
yahud bi ñëwoon
Diine Maodo bu amul diine, bu amul Teggin ak caay-caay la ak réewande la.
Doon wax yonent bi doon da ngay def doon laaj saxaaba bi mu ne ko yéen seen yonent bi Jàngal na mu ne ko jàngal ba jàngal sax ñu jóge sa wana xanaa kon kooku da amul war ma kon Non, attends, xanaa kon kooku amul war ma kon.
Yonent bi booy wax da ngay ànd ak ay teggin, loolu la Yàlla jàngal. Même boo koy wax laa la wax ci teggin nga koy wax, doo ko waxi dof. Man da boo amul worma rek ko xamadi nga, maanaam ku ñàkk worma ci yonent bi
Tëjal sa micro waay. Doo tëj sa micro wala nga wàcc fii.
Maanaam da nga war a am benn niveau de kii quoi.
booy dee di dem sawar.
Tëjal sa micro. Tëjal sa micro wala nga wàcc waay.
Non, niveau bi ngay wax benn niveau nga amul, ay nulaar ngeen.
Merde waay.
Man bala maa dee nga naa di nga niveau, jàngu leen dara, nii français nii arabe, da ngeen faraatu ci mbedd yi doon taxawaalu ba nekki mag, taseeg ay nit du gëm leen loolu, xam-xam leen ci dara, ngeen naan niveau. Amu leen nii niveau intellectuel, ni
Soo jàngoon day nekk ci sa biir xel.
Yow yow tëjal sa micro, noppil.
capacité de réflexion, ni du savoir. Xamu leen dara.
Noppil nga tëj sa micro.
Moom su jàngoon du nekk ci di
Dara xamoo ko. La preuve, bu fekkee
Tëjal sa micro nga
benn
am nga capacité, kii wax, kii wax, tëjal sa micro bi yow.
noppi. Kii dafa war a wàcc fii sax, isa du wàcc.
Maodo, yow mi wax nii, bu fekkee am nga capacité li ngay wax naa am niveau, fal nu naaxis hada al mawdu bil arabiya, takallam bil arabiya, anta gayru qadirin ala tahaddus bil arabiya, mënoo ko, mënoo wax ci arab, déggoo dara naa niveau. Yow ko xamul dara nu muy waxee waxi niveau, da ngaa xam tous. Dañ leen a nax rek dugal leen ci kam. Kon bu loolu jàllee, mooy kuy wax ci yonent bi di ci wax ci ñàkki teggin, booy dee di dem sawara ak réewane la ak xamadi képp. Voilà, léegi ñu dellu siwaat ci sujet bi ndax dafa am importance. Mooy ninki nank yii dañ loon a gëmloo ni sëñ Murtala li sëñ Muntaxa li mu wax ni bu bis pencee damay dem ca Serigne Touba. Ñu ne lu tax mu ni damay romb Yàlla, romb yonent bi? Ma ne leen da ngeen a jàngut, da ngeen a réer, da ngeen a amul culture. Xam nga ñàkk culture kay mooy wax hadisu safa nga naa fu mu nekk ci hadis yi, kooku kay mooy jaayil nga yow. Comme tuuti tuuti culture am na hadis yooyu bu ñu ko waxee rek da ngay jàll ndax mutawaatir la. Hadis bi mi ngi nii: yujmau llahu almuminina yawma alqiyamati, bés penc Yàlla day dajale jaam yi. Léegi bi mu leen dajalee dañu yegg ci ne law istasfahna ila rabbina hata yurihana min makaninina hada. Ay waay, ndax duñu am ku ñu defal intervention ci Yàlla ngir mu libéré ñu ci suñu xat-xat bii, suñu place bii. Lii la nit ñi wax, mais fuuxul fenn, Yàlla leen ko digal. Nit ñi ñoo wax loolu. Fa yaquluuna law istashfa'na ila rabbina hatta yurihana min makanina hada, ndax duñu am ku ñu defal intervention ci Yàlla ngir xat-xat bii nu nekk ak tàngoor bii nu nekk ak coono bi ak njàqare li, Yàlla génne nu ci. Fa yatuuna Adama. Xanaa kii leer na, ñu ñëw ci Adama. Waaw, léegi fii boo fi yemee képp, nit ñi jàq, Yàlla nekk fa, yonent bi nekk fa. Au lieu ñu ni Yàlla dimbali nu wala ñu ni yonent bi, dañoo dem ca Adama. Waaye yow li mu may nit ñi ñu dem ca Adama mayul sëñ Muntaxa mu dem ci sëñ Tuubaa. Yow boo dee loolu wër tam indi sa dalil, wax ma lu tax nit ñi sañ a dem ca Adama te man sañu maa dem ci sëñ Tuubaa. Wax ma ko, wax ma ko Yàlla saxale.
Léegi yow Adama moom lan la?
Ab yonent kese la, nit la, jaamu Yàlla la.
Voilà, yonent la.
Jaamu Yàlla.
Est-ce que yonent, voilà, léegi est-ce que yonent
Après bu dee yonent da dul jaamu Yàlla.
Voilà, jaamu Yàlla la, mais est-ce que yonent da nga koy maasale ak sëriñ?
Sëriñ mën na koo gën.
Sëriñ moo gën yonent.
Yow Yow MSas, yow kii indi na la dalil bu leer instant bii nii li ngay wax nii yëpp kenn laaju ko.
Loolu dinañ ci ñëw. Xoola Mohamed, dinañ ñëw ci Serigne Touba li mu wax ni bu yawmal qiyaamee mooy kawe yonent yi. Dama lay indil xadis yu ko saxal.
Léegi
Xamu leen, déggu leen, du amu leen xam-xam.
Léegi yow
Ay jaayil ngeen. Waaye bàyyi ba ma pare fii.
Léegi yow ma laajte la.
Non, bàyyil ba ma leeral point bii boo wane si.
Déglul.
Dama ni ku fi ñëw Dama ni ku fi ñëw booy wàcc say dàll fi nga koy bàyyi.
Déglul. Voilà.
Man loolu mooy sama principe. Ku fi ñëw dama lay tëj ci dëbb la ba nga mokk, ma sànni la ci mbalit. Bàyyil ba ma bàyyi pare point bi, ñu ñëw ci lu tax sëriñ ñu dem ci sëñ Tuubaa te demuñu ci yonent yi. Bàyyil point bi ba mu la ba ma dëbb la ba nga mokk yàgg say mokk.
Waxtaan boo xam ne doon maye kenn mu wax.
Sabaay, maa ngi tuub de. Sabaay, Mamadou mi Maodo mi boo ko mënee wàccee, wàccee ko, parce que dafa mel ni day saagakat la, xam dafa mel ni xàmmee naa ko.
Mamadou mii si kaw.
Dama koy saaga, sama question lay xaar.
Waaw, moom bu mu fi saaga rek, bu mu fi saaga.
Moom xam na ma, voilà.
Bu mu fi saaga rek. Léegi xaaral ma yeggale sëñ bi, damaa bañ ñu des.
Tey jii da ngeen may nit ñi tamit wax leeral.
Léegi Yéen ñi wa doon wax, yéen ñi doon wax, tontu leen ma ci lii. Nit ñi bàyyi nañ fa Yàlla, bàyyi fi yonent bi, dem ca Aadama. Loolu lu ngeen koy attee yéen? Da ngeen di wax ni nit ñi ko ay bokkaalekat lañ. Tontu leen bu ngeen amee jot. Mu naa ab yonent, yonent yi jaamu Yàlla nit ñëpp, ñu bàyyi Yàlla dem ca yonent ba, nga naa ab yonent la.
Sëñ bi, looy laaj?
Jaamu yonent dafa nekkul bokkaale xanaa?
Sëñ bi, looy laaj, looy laaj?
Léegi yow.
Ñu tontu la.
Nu mu tudd sax, yow yonent bi kii nii, yonent yi da nga koy maasal ak sëriñ wala?
Laajuma la loolu, ñu ngi ci addis bi. Lu tax ñu dem ca yonent bàyyi Yàlla mooy question bi. Tontul foofu, bàyyil tappale yi.
Nga ne lu tax ñu bàyyi?
Bàyyi fa Yàlla dem ca yonent ba, lu tax ñu bàyyi ko? Yàlla leen ko digal.
Waaw, parce que Yàlla, mais yonent bi moo war a rambal julli jëpp.
Waxuma la yonent bi, yonent Yàlla Aadama lañ dem, bàyyil tappale yi.
Voilà, yow yaa fi wax waxu Aadama.
Aadama lañ dem, ma ne la ñi dem ca Aadama xanaa kon dañoo bokkaale Yàlla.
Ñan la?
Waaw, bokkaale ñu Yàlla, mais yonent bi, yonent Yàlla moo leen
Yow yow ñi ñoo mën a tappale.
Différence loolu. Ñoom Yàlla def.
Tëj leen seen micro, tëj leen, yéen ñett ñëpp mënoo leen waxandoo. Tëj leen seen micro, tëj leen seen micro. Da ngeen mën a waxandoo yéen ñett ñëpp.
Waxoon naa la ko fi ñëw.
Saa baay, gis nga de.
Waxoon naa la ko fi ñëw.
Wallaahi.
Dana nga fee jóge, doo fi bàyyi say daal.
Macha Allah.
Tontul.
Yéen Yow yonent bi ngay maasal ak sëriñ, li ngay def du benn, li ngay wax du benn.
Barke Alxuraan. Macha Allah. Gis nga fu muy mujjee.
Ñaan macha Allah di reen yi. Ita li ngay wax ni dara leeru fi ak tegoo leen.
Waaw yow, kenn laaju la.
Waaye Mohamed.
Noppil.
Mohamed, gàcce képp la Gàcce képp la.
Kenn laaju la. Wallaahi.
Ndax dama ne la Aadama ab jaamu Yàlla la. Yàlla nekk ci barab, yonent ba nekk fa, ñu bàyyi Yàlla, bàyyi yonent bi, dem ca Aadama. Actuellement loolu nit ñi def te Yàlla ni yonent bi ni nit ñee koy def, nit ñi keroog dañoo bokkaale Yàlla xanaa ko.
Léegi yow.
Laajuma la loolu, tontu ma nga naa ma léegi yow. Man maa la laaj.
Mais da nga koy may mu répondre.
Loolu du bokkaale.
Du bokkaale.
Waaw.
Li sëñ bi taxaa def lu mu.
Sëriñ ak kii nii, sëriñ ak yonent da nga koy maasale yow.
Ah, kon bokkaale am na nit ak yonent.
Te li ngay def nii mooy shirk.
Maanaam yonent mën nañ ko bokkaale, mën nañ koo jaamu.
Subhanallah.
Yonent ab yonent mën nañ koo jaamu.
Yonent yi Yàlla moo leen gënal.
Xam nga déggoo leen ñun.
Ah, mënees na koo jaamu, mënees na koo jaamu kon.
Mosoo dégg ñu ne day jaamu jaamu ñu
Ma ne yonent yi
Mohamed, waxi dof ngay wax fii.
Da ngeen
Maanaam gàtt xel.
Tëj sa làmmiñ yow. Dark mooy mënoo noppi.
Sa gàtt xel ak sa ñàkk mën a
Modérateur yi doo leen wàccee Dark mii di ñu perturbé.
May ma tuuti, non, dana baax moom koy na fi teg.
Non, da ngay noppi, tëjal sa
Tëj ko ba mu nooy. Maanaam fi mu mokkul moo ko rumbo.
La laajuñu la.
Léegi damaa bëgg ngeen déglu ma, damaa bëgg ngeen déglu ma.
Tëjal sa micro, kenn laaju la.
Waxee dof ji muy wax, ñoom bi sëñ Muntaxa waxee, dañ ni lu tax sëñ Muntaxa di romb Yàlla, romb yonent bi. Ma indi leen fu nit ñi romb Yàlla, romb yonent bi. Mun ne nag léegi Aadama ab yonent la. Waaw, kon ab yonent des na ko jaamu.
Jaamu nit, loolu ñëpp ko xam, nit du jaamu nit.
Yow ay waxu ramb nga wax, ramb nga wax.
Est-ce que mën naa ñëw?
Ramb ak
Wax naa leen ko ba tey, waxaat ku ñëw ci sama panel
xaw naa yàgg.
Waa ngir Yàlla dañu may ñu wax ne
da nga toroxaale saw askan yëpp, maanaam waxaat
Ramb ak jaamu.
Barke Rasulullah.
yëpp nga toroxaale. Ndax boo fi ñëwee dama lay laaj laaj yoo xam ne mënoo koo tontu, sab
Waaw.
Papa, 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 wallaahi da ngay wax ba léegi nag.
sëriñ mënoo koo tontu. Ndax seen ñàkk xam, bàyyi ma yeggal. Mohamed,
Waaw, mais waa bi si yéen, mais yéen da ngeen mënul tëj seen micro yi ngeen noppi yéen. Yéen, qu'est-ce qui se passe? Doo leen noppi yéen ngir Yàlla ak yonent bi, yéen waa bi si.
Dañoo tiit, dañoo
Tëj leen seen làmmiñ yi waay.
Xanaa nekkul
Bu leen ñu emmerdé waay. Ngeen ubbi seen géej micro yi di ratatati nii nopp, mais na kenn wax, ñëpp mënuñoo waxandoo.
Mais xanaa nekkul débat la ñuy wax.
Ñu répondre ñun tamit. Wala.
Non, yow kenn laaju la dar manque, yaa ngi doog a ñëw, bàyyil Mouhamed mais wax.
Li amul sens, nañ wàccee ñëpp kon moom ko si mu wax.
Non, fi mu ne yéen ñëpp da ngeen wax, mën naa fee toog ba suba. Waaye point bi laa bëgg mu leer nañ, maanaam point bi yéen toll laa bëgg mu leer ba ngeen xam ni xamu leen dara, déggu leen.
Voilà, léegi man ma laaj la papa.
Est-ce que mën naa ñëw?
Maanaam bu point bi leeree, lu ngeen bëgg a laaj, d'accord naa ngeen laaj ko fii ba suba.
Man si biir question boobu laa lay laajte.
Ànd leen, maanaam non, yéen da ngeen a mën a parax parax, seytaane da leen a jekku.
Mais panel bi mooy modérateur boobu vraiment ku war a jël parole, ñu ne ci moo war a jël parole.
Boo dee diine di discuter ci diine da ngay jël sa temps.
Wallaahi.
Mais ñoom dañoo
Léegi ma laaj
Wallaahi.
maanaam lii lañ bañ mu leer, point bii ñu doon wax ci sëñ Muntaxa.
Mais papa, da ngay may nit ñi ñu leeral.
fokk mu leer ñu door koo jàll.
Da ngay may nit ñi ñu leeral, mais doo yow doo taal
Déedéet, point bi yéen a laaj mu wax.
Mais yow yow la Dakar waa noppil.
point bi day leer ba pare. Yéen
Waaye léegi
Tëjal sa làmmiñ.
ñëpp da ngeen wax Teeylu leen ki ngeen taseel.
Saa baay, loolu nga wax sax loolu moom loolu Alxuraan sax moo ñu ko xamal.
Da leen a sut sut seeni sëriñ mosu leen tase ku mel ni man.
Loolu nga wax loolu loolu Alxuraan moo ñu ko xamal.
Dama leen a raw, Raw leen seen sëriñ, raw leen ci arab, raw leen ci français, ëpp leen expérience, dàq leen a réfléchir, def philosophie, lépp lu ñuy def xam-xam
Parce que boo demee ci Alxuraan Yàllaa ngi wax istabara lasina tubiu mina lasina tabu warawul asaba
Maodo may fenn foo waxee loolu may wax ñii
leer ma ñëpp bu ñu waxee du baax si déglu leen.
Mais yéen mënoo leen tëj seen micro yi. Saa baay, doo ma def modérateur te Yàlla tax ñii ma réglé leen léegi léegi. Doo leen noppi yow daanaka doo noppi yow.
Loolu amul
Non, dama bëgg.
Parce que bëgguñu dëgg. Dëgg leen gis nga bu ñu déggee dëgg dañuy jëfru.
Maanaam ni ma leen jékkoo dañoo bëgg a
Bëgg a dégg yéen a
Bëgguñu dëgg, bu ñu déggee dëgg rek seen xol yi mooy vët vëti.
tey jii doo may kenn répondre, maanaam yéen kese wax.
Mais kii mënul noppi.
Posé question.
Dafa bëgg a rëcc.
Tey jii mën naa laa posé question ba yow doo répondre.
Maanaam moom dafa bëgg a rëcc. Xam nga fi ni moom rus na ba pare.
Papa, léegi papa, man mën naa la laajte benn question.
Ndax laaj bi ma la laaj Adama gi dem ci Adama tontu bi nga tontu Yow.
Li yow moom kese laaj loolu daa am sens. Ab débat ñëpp dañuy laaj. Yow posé question, ma posé la question.
te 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 waaye bu ngi mais boo ab débat da ngay teey.
Papa.
Waaye léegi taxawal ma laajte la.
Ok, waxal, laajal.
Déedéet, da ngay teey, maanaam ab débat du forcé jël kaddu, da ngay teey. Yéen wahhabi li ma jaaxal ci yéen mooy fit na ngeen àndal, mënu leen a teey.
Père, taxawal ma laajte la.
Bu ma la joxoon kaddu gi ngay wax ba suba dama lay déglu.
Mais yow boo posé question nag ñu may ñu répondre yow tamit.
Du fitna yow.
Posé wu ma, yaa posé question yow. Yow yaa posé question.
Non, Mouhamed da lay posé question, déglu ko.
Man dama laa bëgg a kii posé question. Da ngay
Mohamed posé na question, moom laay tontu, nga naa ma déglu. Mohamed moo posé question.
Non, non, des fois ci biir question bi laa la bëgg a laajte waat question.
Posé gul de.
Yow yaa ñeme Yàlla. Mohamed, posé nga ma question wala posé wu ma question?
Déedéet, mais ma ba léegi ma wax depuis sànq.
Ah, posé wu ma question. Ma ni posé wu ma question.
Am.
Ak sa diggante Yàlla posé woo
Papa, da ngaa naan.
Mohamed tontu ma ba pare.
question.
Posé question yi.
Dama ni ndax yow yaa ma posé question wala posé wu ma?
Daaneel buy posé waat question da ko posé waat.
Léegi ma laajte la.
Waaye ni muy def boo posé nit question da nga koy déglu.
Ma laajte la.
Déedéet, dama lay laaj tontu lu honnête. Yaa ma posé question wala posé woo ma?
Waaw, man léegi si biir question bi laa la bëgg a laajte waat.
Waaye tontu ma nga naa ma ci biir question bi, ndax yaa ma posé question wala déet?
Ay sax foo waxee lii.
Man dama la bëgg a posé question waat, da nga may déglu. Yéen ma ne léegi Yàlla.
Dama laa laaj lu leer naa yaa ma posé question wala posé wu ma ko, da nga naa maa la ko posé wala posé wu ma la.
Père, posé nga ko question, mayaat ko mu
Père, père, man dama laa laajte tamit, da nga maa laaj, dama laa laaj.
Saa baay, dama la ko ñaan. Saa baay, dama la ko ñaan. Saa baay, dama la ko ñaan ngir jëmmi Serigne Touba. Li nga leeral li nga leeral leer na naññi.
Non, kii waxatuma moom.
Nañ wàcc quoi.
Kii waxatuma moom, comme nee na posé wu ma question, pare naa ci moom.
Man dama bëgg moom mu wàcc ak Dakar nii. Li nga wax ni leer na naññi naññi naññi, ñëpp dégg nañ.
Léegi yow Yàlla
Léegi kële moom la féete boor.
Laaj nañ la xadis, laaj nañ la xadis, indi nga xadis bi.
Mais yow Mohamed, yow
Mouhamed laa tudd. Dama wax
Léegi sëñ Mountakha Yàlla, ma ne Yàlla bi mu
amoo looy wax.
Waaw.
Yàlla bi mu romb du dafa ne day romb Yàlla, romb yonent bi. Léegi Yàlla bi mu romb nag. loolu si wax.
Kuy wax? Kan mooy wax? Kan mooy wax fi mu ne?
Ma ne sëñ Touba Yàlla
Kii Mohamed mii
Kii laaj na présenté
Yàlla bi mu romb.
dalil yi leer naññi, mënul noppi.
wu kan la? Kii laaj kan la?
Mohamed mi si kaw wahabi si kay ñoom ñëppay tijjee ndoo seen micro. Ñoom ñett ñëpp moom ak kii.
Mohamed moom waxatuma ak moom. Mohamed Mohamed
Kon ñu wax.
Na wàcc, daa war a wàcc sax.
dafa malhonnête. Non, dafa malhonnête.
Mohamed, wàccal ngir Yàlla.
Man waxatuma ak moom, dafa malhonnête.
Wàccal.
Billahi amoo xam.
Ndax yaa ma posé question, ma laaj ko, posé wu ma la question.
Waaw, wàccal.
Xam nga du xam-xam, xam nga la mooy
Ci saaga lay mujjee.
Na keneen laaj, mais yow duma la Na
Ci saaga lay mujjee.
Yow ba léegi andi
keneen wax, yow duma la
Xoolal wi ma.
Ba léegi andi hadis bu leer nañ.
La bëgg laaj.
Amul benn hadis bu wér bu ñëw ni day rambaaj.
Xaju
Dimbala bu fekk man na
yow maanaam ay wàllum saaga yow.
Yaa nag dëgër fit te mën a fen li nekk ci Buxaari nga naan amul.
Ñu nekkuñu fii pour saagante.
Amul.
Xam nga
Am na hadis, benn hadis ñëwul si topp kii nii si Adama day rambaaj.
waxtaanee xam-xam, mais nit ki suy waxtaan day déglu ñu wax ko.
Waaye léegi nee nga benn hadis ñëw ci.
Mais tey li ngay wax ni naan ay saaga ak yooyu noonu fii
Léegi yow ma laaj
Bàyyi détail quoi.
Am na
Mohamed, yow.
Mi si kaw ak waa ji nu mu tudd.
Yow wàcce da ngaa mën
Xamoo dara.
Mais bu leen yàq débat bi quoi.
Mohamed, li tax ma wàcce ko.
Kii Dakar mi wàccee ko, dafa réew. Dafa réew trop.
Non, non, Dakar waxagul.
Ay waxu ñàkk teggin lay wax.
Non, xoolal léegi Mohamed mais li tax ma wàcce ko Malhonnête.
Boobu ba léegi mi ngi ubbi micro di wax rek.
May leen ma tuuti, may leen ma tuuti, ma leeral. Mohamed daf ma posé question, ma koy tontu ci question bi, ma laajaat ko ndax yaa ma posé question, mu ni ma posé wu ma la question. Nit ku malhonnête noonu du ma wax ak moom, ndax moo posé question may tontu. Yéen ñi fi nekk ñëpp, 700 nangam personnes yi xam nañ ni Mohamed moo posé question. Nit nag bu malhonnête ne wax ak moom yàq wax la. Ki doon wax Dakar la xaw ma, ubbil sa micro nga laaj li nga wax, li nga bëgg a wax, ndax yow déggaguma en tout cas nga wax loo xam ne ni wane ni da nga malhonnête wala ko bëgg a wax rek na tijji micro.
Moom man donc saa baay, man dafa am ñaari question yu ma laaj rek, parce que man dama war wàcc quoi, parce que yàgg naa Mohamed, seen question bi dafa yàgg lool. Mais en tout cas yow lii ngay layal Mohamed, question bi mu lay posé, loolu moom Yàlla suñu borom wax nañu ko si Alxuraan.
Maodo, boo dee laaj da ngay laaj.
Maanaam ëllëg
Mohamed wàcc na, laajal sab laaj yow.
Waaw, non, waaw, ak maa ngi ñëw, damay firndeel si li ngay wax, maanaam damay firndeel si li ngay wax.
Déedéet, soxla wu ma fële, ndax boo ko firndelee da ngay naafiq ni moom nee na laaj.
maanaam Non, waaw, da nga may déglu Saa baay, man question.
te moo laaj. Yow nga bëgg cee wax, waxal li ngay laaj laa la wax. Maodo, laajal sab laaj.
Ok, waaw, D'accord, kon ma bàyyi loolu. Ok. Léegi dama lay laaj parce que wax dëgg nag Serigne Touba, comme li nga wax ni juróom yi nga fi wax nii, yaa ngi dégg, Ku si mel ne docteur Ahmed Lo nee na Sëñ Tuubaa moom si sunna la nekkoon. Ku si mel ne Serigne Khadim Ndiaye Rachidine def ne moom kat li mu doon jàng dafa am koo xam ne mu ne ko man de Sëñ Tuubaa bi laa xam. Benn murit un jour moo gisante moom, mu ne ko moomu la Sëñ Tuubaa muy nga wax, Sëñ Tuubaa moomu la. Ok, léegi nag dafa am si yenn si bëy bi si mbind yi, wax dëgg nag, même si ay nit, si ay murit ci boppam dañuy at jiixi jaaxa si mbind yi, parce que mbind yi des fois dañ fi gis sëñ bi mu digle fi tawhid boo xam ne wax dëgg macha Allah, nga gis fi foo xam ne dafiy jàngale maanaam naka la ñu war a royee yonent bi ak saxaaba yi. Yaa ngi dégg, nga gis feneen si mbind yoo xam ne wax dëgg nag lii moom da naan lii noonu la maa nekkee. Kon loolu ba si ay murit yoo xam ne sax nga duñ ci sikki sax.
Maanaam da ngay aérien. Maanaam Maodo, da ngay laaj Da nga naan Sëñ Tuubaa nee na, wax lu nit ñi dégg.
léegi ma posé la question. Waaw kay.
Man lu leer laa bëgg. Li ngay wax lëntal la.
Maa ngi ñëw.
Nee loolu leneen nag yàq temps la. Yow kay commentaire yi ngay def ak aral yi soxla man personnellement.
Waaw.
Soo amee looy laaj, da nga mën a Sëñ Tuubaa nee na mu leer. Loo ma laaj ni Sëñ Tuubaa nee na, yow laaj bi boo fi jógee da nga fi bàyyi say daal. Man loolu laa garanti. Laajal laaj.
D'accord, ok, maa ngi ñëw si question bi. Léegi sëñ Abdoulaye, dama gis vidéo benn mu ne jëmm ji di bind araf yi, Yàlla yëkkati na ko ba teg ko ci kaw yonente yi. Léegi lan nga may layale loolu?
Loolu dama la koy layal lay wu leer naññ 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 ni mi.
Jëmm ji ko di bind araf yi, Yàlla yëkkati na ko ba teg ko ci kaw yonente yi.
Ba teg ko ci kaw yonente
bi. Loolu
Waaw, non, dama koy répéter pour Voilà.
Da ngay noppi.
Noppil nga tëj sa micro.
Dégg na incha Allah.
Lu yombal la Yàlla. Xoola, dinaa la indil 35 hadis yuy saxal loolu Sëñ Tuubaa wax. 35 hadis yuy saxal ni am na ñoo xam ne ñooy gën a jege yonent yi Yàlla yowmal qiyam. 35 laa la wax. Àndala ko dal nag, yaa laaj, dañ lay tontu ndànk-ndànk. Hadis yu wér yoo xam ne kenn du ci weddi benn, te ko ci weddi benn sax dama la dul faale, ndax seen téere yi ngeen di bind di sosal Yàlla, di sosal yonent bi, di sosal sëriñ si, indiwu leen benn dalil. Dama ni yonent bi nee na, hadis bi Sohaybul Arnawut Abu Habib la sax génne na ko, feeñ na ci Seyru Ahla Nubala. Xaala taala, Yàlla nee na, yonent bi nee na, Yàlla nee na: almutahaabuuna fi jalaali lahum manabiru min nuurin yaxbituhum nabiyuuna wa suhada. Yonent bi nee na ñi nga xam ne dañoo soppante képp ngir man, soppante laa la wax de, képp ngir man, Yàlla dana leen tabaxal ay trône yu nekk leer yoo xam ni yonent yi dañ leen di envier, dañ leen di ñee ndax ñàkk loola. Wax ji ñëwagul de, dinaa la ko leeral ba ni ñuy gën a jege Yàlla, maanaam ñooñu ni ñuy gën a jege Yàlla yonent yi, dinaa la indi lépp ba mu leer nañ ci sa bopp. Muy benn, yéen ñëpp noté leen sama wax na du ku ci weddi benn fen, ku weddi Sëñ Tuubaa fen, ku weddi yonent bi di yéefar. Sëriñ Tuubaa boo xasee wax dara, yow mi koy weddi dangaa tasee ko nulaar, wala nga tasee ko iñaan, wala nga tasee ko dof, mu dof dofaale la. Bu sëriñ bi xasee wax, sëñ bi nangul, boo bañee fen ci mbooloo. Déedéet, bu laaj, déedéet, bàyyi ma pare. Suñoo laaj.
Nga déglu.
Du ma la déglu, déglul ba ma yegg. Benn hadis laa wax nga naa ma léegi. 30 hadis ma wax benn nga naa ma léegi. Léegi pour lan? Ñaareelu hadis même tëggin la. Qaala Allahu azza wa jalla: almutahaabuuna fi jalaali lahum manabin min noor. Léegi wax ko, waxaat ko, wax ko, waxaat ko, maa ngi page 1. Wax ko, waxaat ko, hadis yu bokkul. Fii mu ni qaala Allahu taala, hadis bi Suhaybul Arnaut ba tey Tahir Riyad, Muaz ibnu Jabal moo ko solo, mooy raawi bi. Tirmisu génne na ko 2390, Ahmad génne na ko, nee na isnaaduhu qawi, nee nañ ko netti dafa dëgër, isnaad bi dafa dëgër. Léegi mu ni qaala Allahu taala, Yàlla nee na: wajabat, war na, mahabbati, sama cofeel, lil mutahaabiina fiya, sama cofeel man Yàlla, c'est obligatoire ma cof ñooñu, ma sopp ñooñu ñiy too ñi soppante ngir man. Soppante ngir Yàlla mooy lan? Ni ma bëggee Serigne Touba wala keneen bëgg ko Alaaji Malik, te Yàlla képp tax. Serigne Touba mën ngeen a bañ a bokk dara, mais bëgg gum bëgg Yàlla, jeex gu mu jeex ci Yàlla, liggéeyal gu mu liggéeyal yonent bi, Gëm gum gëm Yàlla, jàkkaarloog noonu lislaam yi, segg lislaam ba mu set wecc, wax ni wa sunnatahu insha rabbi ubayinu, sunna si yonente bi dinaa ko leeral ba mu leer naññ, def ko. Tey jii Tuubaa boo ñëwee di julli ajjuma, na ko Madinatul Munawwara doon julle ci jamono yonente bi lañ koy defee. Lépp Sëriñ Tuubaa di sariya, lépp Sëriñ Tuubaa di leer gu naññ, dëppook Alxuraan ak sunna. Banaytu, tabax naa, amri, sama mbir, bil kitaabi wal hadis. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi tabax yoonu murit ci Alxuraan ak hadis. Indi naa leen sànq sànq juróom-ñeenti point yoo xam ne Sëriñ Tuubaa dafa wax ni yoonu murit juróom-ñeenti point yii la, juróom-ñeenti yi wax juróom laa ci, ñeent laa ci jotoon a lim, mooy taqoog Alxuraan, taqoog sunna, bañ a topp bànneex, bàyyi bidaa. Mu teg ci ku Yàlla màggal nga màggal ko, muy juróom. Mais damay dellu siwaat fii ci hadis yi, mu ni Yàlla nee na war na sama cofeel ku Yàlla sopp. Lil mutahabina fiya, ci ñu sopp, ñu soppante ngir man. Wal mutajaalisiina fiya, ñiy toog ngir man. Wal mutajaalisiina fiya, ñiy toog ngir man. Daayira noonu looloo ko indi. Daayira, nit ñi dañuy toog ngir Yàlla. Màggal looloo ko indi. Da ngay woo nit ñu ñëw sa kër toog ngir Yàlla. Mutajaalisiina fiya, yemu ca de. Wal mutazaawiriina, ñi nga xam ne dañuy visitante ngir man. Maanaam màggal, nit day jóg Ndakaaru ñëw seet si ma, Yàlla doo nga ko tax a jóg. Ñëw toog ak man, Yàlla doo nga ko tax a jóg. Sopp ma, Yàlla doo nga tax mu sopp ma. Kon ñetti règle yëpp da koy respecté moom: al mutahaabina, al mutajaalisiina, al mutazawirina. Ba tey mu dem wal mutabaadiliina fiya, ñi nga xam ne dañuy jokkalante, comme ñi nga gis ñuy joxe seeni fleur, wala ku ñëw màggal joxe addiyaam. Wal mutabaadiliina, ñiy joxante ay njëkk, di joxante dara, kii jox la addiya, maa ko barkeeloo, et cetera. Loolu ci règle bi la bokk. Ah, murid yi bari na ñu koy def te xamuñu ko woon. Yàlla nee na ñiy visitante, ñi soppante, di visitante, di toogante benn place, di weccoonte ay teraanga, Yàlla nee na forcément dama leen di sopp. Wa fi riwayatin qaala Allahu taala al mutahabuuna fi jalali, di beneen version. Ba tey ñu jàll Muhaas ibnu Jabal, al mutahabuuna fi zillillahi yawma la zilla illa zill. Allahu akbar. Fii nag mooy daj dëpp gi te yëggagul. Fii mooy daj dëpp gi. Yonent bi nee na, Yàlla nee na ñu soppante ngir man, ci ker aras la ñuy nekk bis ba nga xam ne ker amul gulul keru Yàlla boobu. Al mutahaabuna fiya fii zillil arshi, fii zillil arshi yawma la zill illa zilluhu. Ba tey ñëwaguma ci maqadihim ak dañ leen di tabaxal ay minbar ñu wër aras. Kon addis yi mi ngi nii, bu ngeen doyalul xaajul jeexul. Dem na ba ni Yàlla nee na yawmal qiyam ñu soppante ngir man dañ leen di tabaxal ay trône mu wër aras, ay trône mu wër aras, ay trône mu wër aras. Waaw sëñ bi, ki nekk ci trône mu wër aras ak yonent bi wala ña nekk ca suuf ñee, kan moo ci gën a jege Yàlla? Fi mu wax ni li maqaadihim li qurbihim min Allah, ngir jege guñ jege Yàlla. Hadis am na, hadis yu ko indi. Ma dañ leen di ñee ngir jege guñ jege Yàlla, dañ leen di ñee ndax seen toogaay bu jege Yàlla, dañ leen di ñee ndax seen chaise yañ tabax mu wër aras. Te chaise yi leer lay doon, seen kanam gi nekk leer, fañ toog nekk leer, yonent yi di leen ñee. Waaw yow, Yàlla nee na am na ñoo xam ne ñoo may gën a jege yonent yi yowmal qiyaam. Sëñ Tuubaa ni ca laa bokk. Nga ni addina tukki na, yaa ñàkk xam-xam te ñàkk xalaat. Lan moo lay prouver ni comme ñu soppante rek te Sëñ Tuubaa sopp ñëpp banaa yaa maalikal mulk, sopp ñëpp banaa yaa maalikal mulk, yaa man jalla an Irham jami al wara, irham jami al wara.
Pareegul. Tëjee sa tëjee sa micro.
Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ngi ñëpp baal ñëpp. Wax ni jullit, wax ni wala tuaadu, bu leen noonu. Jullit murid la koy wax de. Man raaytum, ku ngeen gis faa gémmiñam yuxriju laa ilaha illallah, ku ngeen gis gémmiñam di wax laa ilaha illallah, bu leen ko noonu. Kon kay Sëñ Tuubaa xam ni ñëpp la sopp, noonu la ko ñëpp soppe. Te Sëñ Tuubaa ne yonent bi nee na ñu soppante ngir Yàlla, yawmal xiyaam dañ leen di te place yoo xam ne yonent yi dañ leen di ñee. Loo ci man? Da ngay weddi yonent bi nekk bu yéefar, wala nga dëggal Sëñ Tuubaa nekk jullit kese. Alternative la rek.
Nii ma leen waxee woon, ñeent yii, juróom-ñeent yi Sëñ Tuubaa lim, boo ci weddi nekkub yéefar, boo ci dëggal nekk murit. Sëñ Tuubaa nee na yoonu murit taqoog alquran, taqoog sunna, bàyyi bañ a topp sa bànneex, bàyyi bidaa, ku Yàlla màggal nga màggal ko, rafet njort, foo toll di tudd Yàlla, di wax loo xam, bañ a bëgg lu yomb. Juróom-ñeent yi mooy yoonu murit. Yow nga ne yoonu murit du lislaam.
Waaw, ok.
Kon dafa xaraam nit ki taqoog alquran, dafa xaraam nit ki topp sunna, dafa
léegi saa
May ko mu terminer.
xaraam nit ki bàyyi bidaa.
Maodo, may ko mu terminer.
Suñ borom Yàlla day wax, dafa wax sëñ bi.
May ko mu terminer, Maodo.
Dafa wax sëñ bi.
Maodo.
Non, attends.
Maodo, may ko mu terminer.
Maodo, da ngaa laaj.
Maodo.
Mais pare.
Déedéet, may ko rek. May ko mu terminer rek,
Déedéet. Parewuma. Da ngaa laaj, man damaa gàttal ndax 36 hadis laa la waroon liiral.
May ko.
36 liiruma ko. Dama laa liiral ñett ñoo xam ñi fi nekk ñëpp xam nañ ne li ngeen di wax xamu leen ci dara. Sëñ Tuubaa li mu wax ci alquran ak sunna la ko teg. Yonent bi moo ko wax ni am na ñoo xam ne ñooy gën a jege yonent yi yawmal qiyaam Yàlla. Muy hadis yu wér yu leer. Waaw, léegi lu leere nii bu amee, du ngeen deltu ginnaaw xam ne da ngeen a réer, da ngeen a jàngul, da ngeen a xamul, dañ leen a sànq, dañ leen a alak. Yow Sëñ Tuubaa, man mii nga xam ni maa gën a néew xam-xam Tuubaa, maay la daa dernier borom xam-xam yu gisu leen. Yéen maa leen mën a tànc. Yéen wahabit yépp, bu ma tasee yéen, dëbb leen ba ngeen mokk te du ngeen ci man dara. Borom xam-xam yi bu ñu ñëwoon, nu muy mel ci yéen? Tuubaa gi kan moo ma fi xam? Kenn xamuma. Damaa bëgg Sëñ Tuubaa jàng kese, mais ñi ma raw nekk ca jumaa ja, buñ teewoon da ngeen di seey, kon seey ngeen di def. Ndax question bu ngeen man dama koy répété, lu ngeen wax ci Sëñ Tuubaa, ñaari mbir rek dong la mën a doon. Benn bi aw fen lay doon, te aw fen ku ko layal sonn. Ñaareel ba réer a tax ngeen wax ko. Lu ngeen ni sëñ bee ko bind, wala sëñ bee ko wax, wala kenn ci njabootu sëñ bee ko def, mi ngi ci alxuraan, mi ngi ci wax yonent bi. Li ngeen waxal Sëñ Tuubaa lépp nag laa wax, lépp point boo indi teg ko ci table bi, ni ma leerale waxi Sëñ Muntaxaa ji, leerale ko gën a jege yonent gi, noonu laay leerale point boobu. Boobu yéen bu ngeen fiy jógee, da ngeen di xam ne bi ngeen di ñëw njort ngeen fi indi woon, bi ngeen delloo xam ngeen ni ci ak réer ngeen nekk ak ñàkk xam. Ku am beneen laaj booy laaj nga laaj ko, wala boo amee kuy intervenir en attendant ma dallu tuuti.
Man maay wax.
Maïsa, mayel Maïsa mu ñëw. Maïsa yàgg na fi, macha Allah. Maïsa Taqdis.
Xoolal kii.
Bisimilah.
Maïsa, bismillah. Gisuma ko.
Tëjal sa micro, tëjal sa micro, may Maïsa mu ñëw.
Non, moom kay nañ jox ba sama baay rek. Maa ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, di ko ñaanal ñëpp, di ko ñaanal Isnul Abraar mi nekk ci kaw, di la ko ñaanal yow it. Alaa kulli xaal, maa ngi jël kàddu gi jox ko Isnu, sama sëriñ mi nga xam ne mi ngi fi. Waaye li ma bëgg a wax rek mooy Dark mii, dégg naa ko sànq mu nar fi nar lu rëy a rëy, parce que nee na yeneen Yàlla joxul yi benn nit autorisation ram.
Man Man mii.
Dégg naa mu wax loolu. Waaw.
Waaw, man mii.
Ay bu
Murid laa de.
Ah, bu dul yow kon di.
Man Daaru Musi laa dëkk, jëruma jël naan moom Yàlla waxul lii wala waxul lee, déggoo benn.
Fi nga nekk bëri na
Man laajuma fi nga dëkk, fi nga dëkk amul ñu njëriñ.
Non,
Tëjal sa Tëjal sa micro.
Fi nga dëkk amul ñu njëriñ. Ah, baax na. Alaa kulli haal, loolu laa doon joxe rek ci sama contribution. Man maa ngi
Taqdis daal, loolu ku ko wax yéefar nga. Maanaam loolu ku ko wax yéefar nga, te dama koy démontrer léegi. Maanaam loolu ku ko wax yéefar nga.
Dama ni tey jii paa bi suy laaj.
Ku ko wax rek yéefar.
Noonu kat mu yeggale, mais bu mu wax, mais waxuma la lii, waxuma la laa, nay leer.
Yoon nekku si Dark, bul lijjanti loolu. Fii du sa live ba nga ñëw di fi am loo
Non, waxuma sama live la de, mais tey jii nii wax ji warut a
Déedéet, mais sa yoon nekku si kuy répondre ak ku dul répondre. Mayel saa baay mi si kaw. Isnu, bisimilah. Tëjal sa micro may Isnu.
Kobe yow Dégg nga Kobe, yow nuuru mënoo fee Di nekk fi naan.
Bisimilah, Isnu. Mais tëjal sa micro bi. Aja, bisimilah Isnu.
Hadis boobu yi soriwuma, hadisul qudsi, ku ko weddi yéefar nga.
Asalaamaaleykum góor gi, da ngaa sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa ñaari wax yi dara. Da ngaa sosal.
Yow de boo waxee rek boo waxee rek waxee dof.
Yaruwul de, wàccee Wàccee leen ko, Wàccee leen ko.
Bàyyi leen ko. Bu waxee waxee dof te li muy wax xamu ci dara. Bàyyi leen ko, ubbi tijjil ko.
La Kebe, góor gi, man la Kebe.
Kebe, xam naa la bu baax, dama ni déglu.
Salaamaaleykum.
Xam naa la bu baax.
Damaa bëgg ñu waxtaan ci sos yi nga sosal yonent bi sallallahu
Xaaral, xaaral, ma ne yow boo waxee rek waxi dof wala waxi xamadi. Maanaam yow Ibnu Taymiya mi nga topp moo ma moo kàcc kàcc woo xam ne ñëpp xam ne Ibnu Taymiya day kàcc.
mën naa koo tontu sax.
Li mu wax ni laa
Waaw, man waxuma la si li nga sosal yonent bi li la
Ah kay, ndax ginnaaw yow sa sëriñ moo mën a kàcc kàcc woo xam ne ñëpp dañ koo xam.
Tëjal sa micro.
Boo ñëwee fii di wane ñàkki tege na ko xamadi du jaaxal kenn.
Ab wahabit li muy wone ab yar ak teggin mooy jaaxal nit, waaye wahabit bu xamadi wala bu ñàkki teggin wala bu yiwadi
Wallahi.
Man waxuma la dara, nañ waxtaan ci sos yi nga sosal yonent.
wala boo waxee Da ngay kàcci kàcc li nga wax aw fen la.
Mën naa koo tontu Mën naa koo tontu.
Ku fi sosal yonent bi fii.
Mer ci sos yi nga sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Da ngay kàcc, da ngay kàcc nii.
Yow mënoo tëj sa làmmiñ bi.
Waxal li ngay wax.
Tëjal sa làmmiñ. Ibnu Taymiya dàq fen fuuf. Ibnu Taymiya dàq fen fuuf.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Tëjal sa làmmiñ.
Maanaam xam nga yow mënooy taal live di sosal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Allez-y.
Amar, ñoo ngi ziar. May leen ma, may leen
Chaque jour kilifa yi fen.
Léegi góor gi, xam nga yow mënooy sosal yonent bi ba pare nga ne
Dama ne sa ti yow sa kilifa yi chaque jour ñu fen fi.
May leen ma, may leen ma wax ak moom, may leen ma wax.
Mayel Mohamed kii mën na la ko tontu.
Ñu ko benn benn, Kébé, s'il vous plaît.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax.
Waaw, baax na, maa ngi déglu, maa ngi déglu, incha Allah su ma kii su jotee Dinaa wax.
Kébé. Kébé, jaru sax ngay tëj sa Waaw.
Léegi Mohamed, Mohamed. Mohamed, bala ngay wax léegi nag, kii wax nii sama doom la, docteur la en génie civil, professeur ci université française yi, maa ko formé. Natt leen ko nag, kii baayam lan la formé moom. Kii c'est un docteur en génie civil, titulaire de HDR, maanaam habilité à conduire des travaux ci université française yi en génie civil. Xool leen ko formation ak kii moom baayam li mu formé. Allez-y, Mohamed.
Ok, jërëjëf, jërëjëf Enz. Boo ñëwee ci am mbooloo fekk leen ñuy waxtaan.
Waaw, sëñ Mohamed, maa ngi lay ziyaara.
Maa ngi lay ziar. Boo ñëwee ci mbooloo fekk ay kilifa di waxtaan.
Waaw.
L'islam mayu la ngay ñàkk teggin. Déglu ma ba ma daaneel, après nga jël.
Waaw, maa ngi lay déglu, man kay maa ngi déglu, incha Allah.
L'islam mayu la ngay ñàkk teggin.
Micro nga déglu Nag, tëjal sa micro nga déglu bañ wax ba pare.
Micro, waaw, déglu gi mooy tëj sa micro.
Waaw, baax na ma, kon maa ngi tëj sama micro.
L'islam dalaa mayul ngay ñàkk teggin kilifa goo xam ne nii daa ibbi live am di wax. Benn, invité wu la, kenn woowu la fi. Ñaar, kenn soxlawu la fi. Ñett, nga fëlee fële magum jëmm ku la mat baay nga koy wax ay wax yu teggi ndawal. Loolu day wane ni yaruk islaam nekkul ci yow. Loolu day wane ni teggin yi lislaam di def ci ab jullit yow newul ci yow. Kon yow xam nga leen moo la war, dem ñu yaraat la, ndax dafa am ay teggin yu am solo yoo xam ni ab jullit dafay nekk ci moom, te loolu da caa bokk muy wormaal ku ko mag. Yow newul ci yow. Kon yow xam nga lan moo la war fi mu toll nii, mënu sa place ci live da ngay xat. Li war mooy nga wàcc dem bañ yar la ba nga am ay teggin, xam nan la ñuy nekkee ci ab jotaay. Bu boobaa nga ñëwaat. Benn, ñaar, maag yow seq nañu jotaay live Mouhamed, ma tànc la fa tànc yu metti. Boobu ba léegi dafa am lu nekk nag ci sa xol, benn mettit boo xam ne digéré woo ko. Moo tax bis bu ne da ngay ñëwaat di ñëwaat, mais heure boo ñëwaatee dinaa la tàncaat. Yéeg nañu maag yow ci live, wax nañ lu mat 2 heures. Laajama la laajoon ba léegi mi ngi fi, say dàll ya nga fa bawoon ba léegi ña nga fa. Nga ne da ngay layal ñetti tawxiid ba suñuy jonni tey, lay yooyu mënoo koo indi. Yow mënoo indi ay lay ci sa pas-pas, mënoo indi ay lay ci li nga gëm. Ñëw ci live ak kilifa, li nga gëm yow setul, nga bëgg a ñëw ab kilifa naan danga koy ñàkk teggin. Loolu ñaareelu jàngoro la bu ne ci yow, nekk ñaareel ci bi ma lim sànq, mooy ni ay teggin newul ci yow. Ñaareel bi mooy pas-pas bu set newul ci yow. Kon xam nga nan ngay def? Wàcc, kenn du la wàcc, yaay wàcc sa bopp. Di nga wàcc léegi, yaay wàcc dem yari sa bopp benn, ñaar, dem setal sa pas-pas. Boo dajalee ñaar yooyu, boo yéegaatee yow yaa góor gi amoo leen wax, maag yow bu boobaa ñooy am wax. Kon wàccal ndànk, bu coow am nag. Boo fi nee di xataraayu ci suuf nga jëm. Wàccal ndànk, kenn du la wàcc, di nga wàcc ci suuf. Bis boo indee ñaar yooyu ma la laaj, boo ñëwaatee maag yow ñu seq wax. Waaye yaa góor gi seqoo leen wax, du sa morom, du sa du ëpp na la sax kilifa. Kon wàccal ndànk, nañ ñeneen ñi jël, yow moom wàccal ci suuf. Bis boo indee ñaar yooyu, incha Allah ñu wéyal waxtaan wi. Ok, jërëjëf.
Jërëjëf Mohamed, yow daal dëgg yaa neex rek, yow lu Yàlla bi di yaa.
Wax, bul wax, bul wax.
Doo mën a wax, doo mën a wax. Yow jotaay bi da nga fi xat, da nga fi xat.
Non, non, du ma fi xat.
Wax dëgg Yàlla, defal liñ la wax rek.
Parce que
Dama ne nga noppi.
Incha Allah di nga def.
Waaw.
Incha Allah di nga def li ma wax.
Amoo loo wax, bul wax. Amoo loo wax, amoo loo wax, wàccal rek.
Bu soobee Yàlla, kilifa gi toog du la tontu. Loo fi waxaat man maa lay
tontu. Léegi kilifa gi tontu.
Sa kilifa yi nga yaakaar, sa kilifa yi nga yaakaar, sa baay mi seen kilifa la.
Déedéet,
ñi nga yaakaar sa baay seen kilifa la.
Déglul Ens, may leen ma, may leen ma, may leen ma Ens.
Voilà.
Boo bëggee am ci benn kàddu boo yëkkati, condition yi ma lay tegal lay nekk mooy lay yi nga war a indi ci sa pas-pas, ndax am nga ko? Ndax mën nga maa indil ay lay ci sa pas-pas bu dëng boobu ne da ngaa saxal ñetti tawhid ci biir benn tawhid? Ndax mën nga ma ci indil lay? Réponse bi oui ou non, question fermée laa la posé. Bismillah.
Ah, yéen xaaral ma ba leen kon ngeen waxtaan, kon nangu leen kenn.
Wàccal. Waaw kay, bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit, wàccal.
Caaxaan soo si nee
Jërëjëf, bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit.
Yàlla jubal leen, di ñaan Yàlla.
Jërëjëf, bonne nuit. Na keneen jël. Jërëjëf. Boo indee ñaar yooyu, teggin ak pas-pas bu set, ñu yëggali waxtaan. Bonne nuit. Na keneen jël. Gone gu teggi ndawal moom nii rek la ñuy def ak moom. Mën ngeen a wéyal. Waa kay, jërëjëf Amar. Ñu ngi jégalu bu baax.
Léegi nag Synthèse bi ñuy def.
Ñu ngi jégalu.
Maanaam synthèse bi ñu war a def mooy dafa am point yoo xam ne sëriñi wahabi di sax maîtriser wuñ ko, dañuy làmbatu rek. Sénégal nag li ci dolliku mooy ay dof ñoo dajaloo, ñoo xam ne jànguñu, amuñu xel, duñu réfléchir. Mais par exemple vidéo bi ma dugal, ay doomu aadama ni boroomi xam-xam lañ di layal ni comme Sénégal dañuy tabax étage yu bees, bàyyiwuñ fa seen kër yu màggat yi, ñoom itam l'islam bi dañ koy dajji, tabax l'islam bu bees. Sëñ bi, ñi ay boroom xam-xam, ñi ay nit lañ. L'islam mat ci yonent bi, ñu ne ñoom ay salafiste lañ. Ba pare ni comme sénégalais yi dañoo ñëw indi l'islam bu bees, ñu ni duñ ko jël te ñoom ñi ngi changé seen kër yi. Xoolal ma bii xalaat nit koo am, sëñ bi. Deuxième chose, dañuy dégg ni sëñ Tuubaa wax na dara, benn dof ci ñoom, seen kilifa yi dañoo amul réflexion, maanaam ils n'ont pas de capacité de réfléchir, xam luy cohérent, xam luy logique, mën a peser le pour ou le contre, def un développement pour aboutir à un résultat. Il peut pas le faire. Dans leur haine, da ngay gis dañoo bañ yoonu murit, yoonu murit di jàng kaamil di ko wàccee. Au lieu ñu wuti ay argument yu bonal loolu, dañuy tëb ni wàcce kaamil baaxut, dafa xaraam. Mais boo leen tàncee ni leen indil fu mu xaraame, duñ ko indi ba yomal xiyam, ba yomal xiyam duñ ko indi. Donc dañoo ay nit ñoo xam ni c'est des sous-hommes. Wax ji saf naa, mais c'est la réalité. C'est pas des êtres humains capables de réfléchir. Preuve bi mooy kii sànq laaj sëñ Muntaxa nee na day romb Yàlla, romb yonent bi, dem ci sëñ Tuubaa. Ma ne ko yonent bi nee ni nit ñi dañuy romb Yàlla, romb yonent bi, dem ci Aadama. Léegi yow bu fekkee ni sëñ Muntaxa li mu def day bokkaale, kon nit ñëpp bokkaale nañ bis penc.
Macha Allah.
Mu ne ab yonent cib yonent lañ. Xoolal ma ji wax di bii manque de cohérence.
Macha Allah.
Doomu aadama xanaa mooy kii bokkaale Yàlla kay ci yonent lañu ko war a gën a bañ a defee, waaye dem ci yonent dafa bokkaale Yàlla. Sëñ Muntaxa ni nit ñi dañoo am yaakaar dem ci Aadama Mohamed. Sëñ Tuba am kii, sëñ Muntaxa am yaakaar dem ci sëñ Tuba. Waaye yow ki dem ci Aadama yeddoo ko, ngay yedd ki dem ci sëñ Tuba, foo ko teg? Da nga am argument boo koy teg surtout
Papa, mën naa am sa numéro? Dama laa bëgg a wéef de, billaahi dama laa bëgg a wéef. Jox leen ma numéro papa ma wéef ko.
Xam nañ ko bu baax.
Ngeen baal ma, ngeen baal ma papa.
Léegi
Yonent Yàlla Moussa, yonent Yàlla Moussa dafa bëggoon a bokk ci xeetu yonent Seydina Muhammad, ci xeet bi.
Macha Allah.
Ñaan na Yàlla pour mu may ko, parce que Yàlla li mu may xeetu yonent Yàlla Muhammad bari na bari boo xam ne même yonent Yàlla Moussa bi nga xam ne ci ulul azmi la bokk, dafa bëggoon bokk ci xeet bi. Kon xam nga ne xeet boobu leen Yàlla may bari na. Nañ nangul li Yàlla may. Yàlla day maye. Yàlla li mu yor pour jaam ñi la, nekkul pour moom, soxlawu ko. Maye yi boobu tolloowul, ku ci nekk ak li la Yàlla jagleel.
Kon nag point yëpp dama koy rappeler nit ñi. Li ngeen dégg guttu sikkim gàtt tuba yi di ko wax ci sëñ Tuubaa, ñaari aspect rek la am. Li ci ëpp ay fen la, li ci ëpp ak réer la. Ñaari point yi ñu fi indi tey, bi ko ñetteel te taqdis doon ko wax léegi, boobu bu ñëwoon mooy gën a garaaw, ndax ñoom dañuy wax seen kilifa dañ naan nit mënut a dugal nit àjjana. Na kenn Mohamed.
Doguma la de.
Waaw.
Am na gaa yaa ngi laaj seen numéro, xam naa ndeysaan da nga seddal seen xol. Boo leen mënee jox seen numéro rek, incha Allah.
Waaw, fu ñu koy bindee sax kenn mënu koo bind foofu.
Waaw, boo ko mënee, waaw, bu wax ko ñu bind ko, wax ko, da nga koy wax rek, incha Allah.
70.
Ñu bind ko si commentaire yi.
Maa ngi koy bind, waaw.
77. Ah.
538.
538.
07 18, waaw. Mohamed da nga koy bind.
07 18, waaw.
Xanaa amul modérateur mu def
Macha Allah.
Mu ngoog. Léegi.
Bisimilah.
Léegi sëñ bi, waxtaan wi importance bi mu am mooy lii gaa yi doon lëntal yépp lan fi mën a leer. Maanaam amul luñ ma fiy laaj ci sëñ bi te léeramu ko ba mel ni midi. Nga xam ne bu ngeen fi jógee yéen, bu ngeen déggatee ab dof di wax, da ngeen ko mën a tontu. Leeral naa mbiru yonent yi ñu doon wax, leeral naa mbiru waxu sëñ Muntaxa ji. Fii ni bu ñu demee ci nit mën naa dugal nit àjjana, dama leen di indil waxi yonent bi bu leer mu ni nit dana dugal nit àjjana. Ba li ci des yépp it benn point par benn point ba ci point bi Muhammad doon wax, ndax moom monuk waxa bi dëgg-dëgg ak réeram dëgg-dëgg dëgg ak ñàkk a nekkam ci diine ju wër dëgg-dëgg mooy seen ñetti tawhid. Dañoo yorul pas-pasu ahlu sunna wal jamaa, yoruñu pas-pasu yonent bi, pas-pasu Muhammad Ibnu Abdul Wahab mu jële ko ci Ibnu Taymiya lañ yor. Mooy dañoo gëm ni ñetti tawhid am na te alxuraan jàngalewu ko fenn. Alxuraan ji ba mu jeex ba mu jeex amul fu mu jàngalee ñetti tawhid. Boo demee ci waxi yonent bi jàngalewuñ ko fa fenn. Ñoom ñu am ko pas-pas di ko jaamoo Yàlla, di napp nit ñi naa leen bokkaale, di leen wax bidaa, te ñoom ci seen bopp seen pas-pas ngir ñu nekk jullit dañoo weddi li yonent bi jàngale woon, indi pas-pas bu bees. Pas-pas bu bees boobu moo tax garab boo ko jëmbatee foo xam ni aw xeer la wala ay karo du sax. Seen diine dañ koo jëmbat ci ay tappale ak i fen. Moom la Muhammad doon souligner léegi. Te ku ci ñëw di fi débat, di ci débat ci loolu, boo xool tàncee tànc tànc day mujj wax waxi dafa la mu saaga rek. Ndax yow li ma fi waxagul, indi xadiisu yonent bi yu bari, lii lépp de ay xadis ma koy liir, néewaguma lenn lu dul yonent bi nee na. Xànd sa ñëw ni da ngaa sosal yonent bi, kon nee na yonent bi waxul dëgg. Xam nga man xadiisu safaa laa fi indi ci Adama, mu nekk ci Buxaari,